Di conseiller délégué Cour suprême, moo fas yéene rek yëkkati discours d'usage bi. Ñu ne atum ren ji nag ñu ngi fas yéene waxtaane ne maanaam thème bi protection de la vie privée, maanaam loo xamante ne ku nekk yaa ko moomal sa bopp, soxna Naata.
Ñu wéy ba léegi wax ci benn pàcc ci mbootaay 44 candidat yi ñu kale ci parrainage bi. Am na ci ñoo xam ne démb recevoir nañ leen ca palais présidentiel.
12 ci 44 yi nga xamante ne ñoo seq mbootaay boobu nag, 12 yi demoon nañ rek taseeg njiitu réew mi démb foofee ca palais de la République. Macky Sall dalal leen. Collectif boobee nag nee na jot nañu àddu ci ay poñ yu bëri. Dañ ci teewlu kenn ci ñoom, Cheikh Bamba Dièye, ñëwaat.
Ñu xamale ni dañoo fi nekk ci turu 49 candidats yoo xamee ni dañoo jàpp ni dañ leen tooñ ci lii nga xamee ni moo di parrainage bi. Li nga xamee daal moom la ñu dëxëñoon yëpp mooy benn la ñu waxoon ca la nga xamee ne moo di Union européenne, ñu yeesalaat ko ci kanamu président de la République, te loolee def nañ ko. Ñaareel ba it, li nga xamee ne moom la ñu jàpp ni mooy tooñ yi, juróom-ñeenti candidat yi nga xamee ne ubbiwuñu seeni fiche, ñeneen ñi nga xamee ni seeni ay àq ak seeni ay yelleef dañ koo salfaañe fooye ko, yooyee it yeggal nañ ko ci moom. Ñun ñëpp waxtaan nañu ba xam limite yi nga xamee ni suñu action am nañ ko. May fàttali nag sénégalais yëpp, ñun ay démocrate lañu. Fàttali nañ ko la nga xamee ni moo nekkoon ca dialogue national ba, wax ko ni ko moom comme day dem war na rafetal mbir mi ba nga xamee ni buy dem mu bàyyi réew mi ci jàmm ak salaam. Jàpp na ni fii réew mi toll ak li ñu gën a soxla mooy doomi sénégalais yi nga xamee ni ci politique tax na ñu tëj leen ci biir kaso bi, war nañ leen koy yombalal ba ñu mën leen may ay liberté provisoire, ñu ñibbi seen biir kër. Te loolu it am nañ ci ay tontu yu ñu satisfaire, ndax yaakaar nañu ni la ci ëpp si ñoom, bu ñu jëlee disposition yi ci war, war nañoo mën a am liberté provisoire yooyu.
Del si wax ci mbiru yoon ak lu soxal Pape Sané, di chroniqueur foofee ca Walf TV, moom mi nga xamante ne dañ koy toppe rek ay kàddu yoo xamante ne ñu jàpp ne wurul. Moom nag dinañ ko dégluwaat fi nga xamante ne mooy chambre d'accusation bu tribunal bu Ndakaaru. Parquet bi nag, ci fàttali, dafa lankoon rek ngir ñu jox ki nga xamante ne mooy Pape Sané liberté provisoire. Ñu doon sàkku rek ñu yóbbuwaat ko prison. Ci fàttali, Pape Sané am kàddu yi mu yëkkati woon rek gannaaw bi ñu jëlee fii ki nga xamante ne mooy Jean Baptiste Tine, nekkoon haut commandant de la gendarmerie nationale, soxna.
Ñu wax ci wàllum màggal bu soxna Maam Jaara Bousso, di way jur bu jigéen ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Tey jii la ca Poroxaan.
Tey jii ca Poroxaan ñu fay xaarandi ay junni junni taalibe. Ñu ne nag maam soxna Jaara Bousso mooy wayjur bu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba, fondateur di Mouridisme, muy màggal boo xamante ne at bu nekk dañ koy amal ci teewaayu kilifa yu murit yi. Ñu ne nag dina bëri ñoo xamante ne nañu bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, rawatina fii ci réew mi, ngir teewe si boobule màggal. Ci loole sax la ñuy desandi ak l'accident bu métti biñ ci nemeeku ca diwaanu Diourbel. Bilan bi nag nee na 13 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñooñe bàyyi ko woon Touba day dem fi nga xamante ne mooy Poroxaan laata seen woto di mbëkkante rek. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñëwaat nañ ci boobu la xew-xew.
Yeeg ñaar ci 13 yi ñàkk seen bakkan yi ci accident wu nebbe bi yépp ci benn quartier bi la ñu jógee ca Touba. Dañoo duggoon seen oto di dem ca màggalu Poroxaan.
Daare bu doon ziare chaque at dem Poroxaan, mu nekkoon ñaari oto, benn oto bi daanu. Ñoom ci 13 décès, mais 12 yi moo dëkk koñ bi. Wax dëgg yàlla mett na lool, foo natt mett rek weesu na ko. Mais di boobu léegi ñu ngi ci hôpital bi. Ñu ngi dëkk Touba Ndiarème olom ka.
Ba nu ko yëgee, xarit yi ak waajur yi ñëpp a fëx daw dem ca hôpital ba, ca morgue ba ak ca service d'urgence ba. Ñoom de leen rek la ñu bëgg, di ñaan nguur gi mu gën a dugal loxoom ci mbir mi ndax mu gën a mën a woyof ci seeni kaw.
Ñoo xam ne ñi ngi sauvetage sonn na trop, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk fii, ñi ngi lancé appel état na ci dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax.
Ci service d'urgence bu hôpital Heinrich Locko bu Diourbel, dara bàyyiwuñu ko fi. Docteur yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan, la ki jiite service d'urgence di docteur Dieng xamle.
Ñoo xamante 11 nit yoo xamante ne déjà dañoo ñàkk seen bakkan balaa ñoo laata egsi. Am na également ñaar ñoo xamante ne vraiment dañoo ñëwoon ci situation grave, notamment ay gaañu gaañu ci bopp. Loolu moo tax finalement dañoo mujj a wàññeeku balaa ñu fay am 30 minutes sax, dañoo mujj a wàññeeku.
Donc am na tamit ñoo xamante ne actuellement nii ñu ngi en hospitalisation. Am na koo xamante ne moom mu ngi ci situation bu grave parce que actuellement mu ngi entré réanimation, ci réanimation bi lañ ko entré, mais état am stable na daal. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax dina kii, dina tane incha Allah ba jóg. Ñi ci des tamit ay blessé lañ. Am nañ fi ay blessé yoo xam ne actuellement ñu ngi hospitalisé fii nii ci service bi. Donc ñooñu dañuy présenté wu ay damm-damm ñi seen loxo yi wala seen tànk yi. Ñooñu ñu ngi en hospitalisation et dinañ leen jël en charge.
Accident bi faat 13 bakkan, di woowaat chauffeur yi ñu gën a def ndànk ci kaw yoon yi.
Diwaanu Jurbel des si fii ci Ndakaaru, dem ba foofee ñuy duppee Cité Ataya, fu soriwul dara stade Léopold Sédar Senghor. Foofee nag résidence boobee ni ngeen ko gisee, juróom-ñetti immeuble la bu ci nekk amee huit étages. Waaye nag jafe-jafe bi mooy bëri na lu muy lakk, am kaaraange tamit moo waral rek ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina promoteur yi, ñu nasi pexe ngir mën a fexe ba li ni mel dootuñu ko fa nemmeeku. Cheikh Diop ak Mohamed Sow Dieng doxantu woon nañ fa, ñu teewlu leen.
Ataya mu nekk ab quartier résidentiel fu soriwul loolu stade Léopold Sédar Senghor. File mënees nañu fee wàññi lu toll ci juróom-ñaari immeuble, bu ci nekk am na ci lu tollook juróom-ñetti étage. Immeuble bu nekk itam am ci lu toll ci 30 ci ay appartement. Mu doon fu rafet lool ci gis-gis, waaye jafe-jafe yi bari na.
Waaye boo xoolee ba ca biir tamit, ñu ngi dund lu metti ci wàllu électricité bi, maanaam naka la ñu tëralee installation yi, jaarale fil courant yi ci biir bâtiment yi. Donc jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund, te loolu nag danger la. Ku wax courant xam courant, danger jëye yu mu mën a jur yëpp. Bu ñu demee bay def ay installation ci bâtiment boo xamante ni mi ngi regroupé à peu près 200 famille ak 38. Donc loolu bu ñu demee ba cay samp courant, war nañ ko teg ci yoon, jaarale ko norme yi. Donc loolu moo fi problème majeur bi. Problème mu ndox tamit am nañ ko.
Ay lakk-lakk yu dul dakk lañu fi nemmeeku saa su ne. Local technique bi daal di janoo ak escalier yi. Lu ni mel tax na bu jëyee amee, dañuy dëkk ci appartement yi duñu am fu ñu jaar.
Dafa metti, dafa mel ni nit ki nekk jékki-jékki ñu dugal ko ci kaaf tëj ko, parce que local électricité bi la jël def ko ci suufu escalier yi, te loolu àndut. Muy doon courant escalier yoo xamante ni weñ la. Ba ñuy dooj a sanc, daf nañu woon escalier weñ yi daf ko fiy bàyyi, bu ñu demee ba noppi liggéey yi mu dindi ko fi teg ci yoo xamante ni yu mucc ayib la. Donc dafa boole électricité bi, local électricité bi, escalier en fer yi, mu rax ci dolli ay tuyau ndox. Loolu ku xarañul ci wàllu bâtiment sax xam ne ñett yooyu ànduñu: courant, weñ ak ndox. Maanaam escalier yi fu muy jaar foofu la local électricité bi nekk, te départ bi yëpp installation yi am àndul ak norme yi, foofu lay commencer. De ce fait ñi nekk seen appartement du ñu mën a génn jël escalier yi, du ñu mën a jël ascenseur yi, comme que problème mu courant la, courant ba coupé na. Donc dès le début courant coupé na, ascenseur doxul. Ñu ne noonu saxaar seeg tàkk-tàkk bi jël escalier yi, amuñu fu ñu jaar. Ñu mel ni daal dañ ñoo naj ci biir appartement yi, saxaar bi di jëlee fu nekk. Xale yi ñu naan ñu tëb nag, ñu naan ñu tëb, parce que échelle de secours yi mu def tamit daf ko daggee premier. Góor yi nga xamante ni dañuy fippu sax pour jàppale ñu, bu ñu ñëwee ba premier dañuy takk, dañuy takk parce que mënuñu jóge premier tëb si suuf. Xale yi ñi asthmatique nga kii bi saxaar si di leen rey.
Lakk-lakk képp dong nekkul seen ak jafe-jafe. Leneen itam bokk na ci ndox wi nga xam ne day ballee fu nekk.
Effectivement am na, te dafay impacter ci ay factures. Fuite d'eau yooyu aussi dafay yàq plafond yi, ndox mi di jaar ci biir mur yi, di jaar ci câble électrique yi, te loolu wóorul ci bâtiment. Ku nekk xam na ne bâtiment, ndox buy jaar ci ay mur wóoru ci. En plus de ça, ñu am ay bâche à eau yi ak ay réservoir yoo xam ne doyul population bi dëkk fii pour chaque bâtiment. Gis ngeen ko, te loolu dañoo obligé ñu jënd wut ay pompe booster, ay pompe immergée yoo xam ne mooy tax ñu am Ali ndox ci suñu appartement yi. Dañuy am compteur pour chaque appartement, mais dañu am aussi un compteur général de chaque bâtiment. Bâtiment yooyu ku ci nekk dina fay à hauteur de 1 million et quelque ndox, non, courant, compteur général bi, compteur généralu ndox bi aussi même chose, on paye beaucoup.
Lu mooy jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñu jànkoonteel, koppar yi ñu ficci ngir rek dëkk ci bile appartement jéggi na dayoo.
Am na yoo xamante ni 70 millions la, am na yoo xamante ni 80 millions. Yu mujj yi mu defar moom day yokk rek.
Day yokk rek, moom mooy jariñu si ñun sénégalais yi, waaye ñun kontaanuñu si moom. Yooyu 100 millions la. Waaw, ya nekk ca kaw a kaw a kaw ñoo gën a cher.
Cité Ataaya bëri ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyee nag, ngir mu daal di soppeeku, ñi fi dëkkee di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di promoteur bi, ndax jàpp nañ ne la ñu nekkee lépp moom moo leen ko yóbbee.
Tàggat yaram, Ibou, ak huitième de finale Sénégal Côte d'Ivoire la nar a daje.
Ci huitième de finale yi lay doon, soxna Naata, muy ndaje boo xamante ne ñu bëri ñu ngi koy xaarandi, ndax Côte d'Ivoire mooy pays organisateur. Te ci fàttali sax mu ngi doon xaarandi rek diggante Maroc ak waa Zambie ngir mën a qualifier. Naka noonu nag am na yeneen match yoo xamante ne tamit ñu ngi koy xaarandi bu baax diggante Angola, Namibie, Nigéria, Cameroun, Guinée équatoriale, Guinée, Égypte, République Congo, Cap-Vert, Mauritanie, Mali, Burkina ak Maroc, Afrique du Sud. Soxna Naata, compétition bi nag wala huitième de finaliste samedi lay tàmbale bu 5 waxtu jotee diggante Angola ak Namibie. Sénégal altine ba lay football, incha Allah.
Ñu wax ci suite compétition ba tey. El Hadj Ousseynou Diouf moom dafa jàpp ni Sénégal jamono ji moom la ñëpp teg gët, waaye ginnaaw loolu wóolu na Aliou Cissé ak joueurs yi.
Ancien international de football bi jamono ji nag mu ngi foofee ca Cameroun, moom moo yëkkati kàddu yooye. Nee na nag Sénégal donte bëri na équipe yoo xamante ne daan ko rek la ñu bëgg, waaye terewul nag moom ñu ngi wéy di fa dëggal seen bopp te wóolu na sax équipe nationale ak staff bi. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Ndiaye.
Li ma koy waxee rek moo di adversaire Sénégal mooy ñun. Aujourd'hui Sénégal warul xool kan la war a jouer, mais nag ku ñu war a jouer, mën naa wax ne daan ko jox respect bi ci mat yëpp, comme ni ñu ko defee Guinéens yi, comme ni ñu ko defee Camerounais yi, comme ni ñu ko defee aussi at Gambiens yi. Mais nag si biir terrain bi moom, lu bu ñu gagné woon rek su ñun la, ndax bu fekkee football rek laay wax, li ñu leen mënee, macha Allah, dafa bëree. Léegi nag li ñu war a def mooy respecter les jeux, mooy lan? Moo di continuer à être déterminé, continuer suñu concentration et continuer aussi suñu football bi nga xam ne tey jii bu fekkee doole la mën nu ko jaay kenn, mais bu fekkee football rek la si biir terrain bi, mën naa wax ne ñoo ko ëpp.
Mamadou Ndiaye, dañu desandeek yow, waaye bi yoon nag kàddu gi journaliste yi nga ko jox, maanaam taskatu xibaar yi. Ñu ñëwaat rek ci jéego yi nga xamante ne équipe nationale def na ko ak li des ci compétition bi, ñu teewlu leen.
Équipe bi day dal même en cas de difficulté, même bu gisul li nga xam ne moom mooy bunt bi, dafay jël temps am, football ndànk-ndànk. Je pense que loolu la ñu def ci ñetti match yëpp ba gagné ko, dugal li nga xam ne moom mooy trois buts ci deux premiers matchs yi, dernier match bi deux buts, muy huit buts marqués. Mais li ci ëpp, li ci gën a en tout cas impressionnant mooy sept buteurs différents la ñu am. Je pense que day wane ne équipe nationale bi, danger bi mën na jóge fu ne, ci défense bi, ci milieu terrain bi, ci attaque bi, ñëpp dugal nañ. Gardien de but bi également, Edouard Mendy, mu ngi def une bonne performance, sans parler dans le voilà, enchaîner ay clean sheet. Je pense que loolu day wane ne équipe bi ñor na, équipe bi donte ne nekk na champion d'Afrique, mais ñu ngi avancer avec sérénité. Loolu on le doit également à Aliou Cissé, parce que quand même bi mu yoree équipe ba léegi, gis nañ ne mu ngi màgg ak moom, équipe baa ngi évoluer ci plan mental, ci plan tactique, ci plan technique également. 15 victoires, 15 matchs de suite sans défaite en Coupe d'Afrique des Nations, ça veut dire beaucoup de choses. Ça veut dire que Aliou Cissé tey maîtriser na li nga xam ne moom lay def, groupe am wóolu nañ ko te ñu ngi koy may nopp bu baax. Et tey il faut que ñu saluer li nga xam ne moom mooy performance bi muy def, féliciter ko, encourager ko, topp ci ginnaawam, parce que je pense que il a du mérite.
Je pense que def nañu parcours bu am solo. Gaynde yi wone nañu ne tey màgg nañu, nekkatuñ ñoo xamante ne lu ndaw mun na leen tiital wala yàq seen plan. Match contre Cameroun mënoon na nekk loo xamante ne déjà bëri woon na pression, wax ji bëri woon na, mais on géré nañ ko. Contre la Guinée également, on a vu première période bi nga xam ne Guinée andi na beaucoup de tension, xuloo yi fii et tout, mais quand les joueurs sont revenus des vestiaires, gis nañu comment ils sont calmés, ils ont joué avec beaucoup d'expérience, beaucoup de maturité et avec une équipe boo xamante ne également il y a beaucoup d'humilité dans cette équipe là. À chaque fois qu'elle rencontre un adversaire, dañ koy jox cër bi war. Maintenant ñu ngi dem ci huitième de finale, faire un carton plein, trois matchs, trois victoires, 9 points, huit buts marqués avec sept buteurs différents, un seul encaissé. C'est bien beau en phase de poule, mais en phase à élimination directe, une petite erreur peut te coûter l'élimination. Donc il faut beaucoup plus de concentration, beaucoup plus d'envie, mais beaucoup plus d'humilité encore.
Yéen a ngi koy rappelé wu CAN bi nii passé, Nigéria lii la defoon: trois matchs, trois victoires, avec un potentiel impressionnant ci attaque bi, comme équipe Sénégal lu mu demee ni mu mujjee éliminé en huitième de finale par un meilleur troisième.
Donc on demande, dañuy laaj plus de concentration équipe bi.
Soxna Naata, disons donc bonne chance à nos Lions. Ñu gën a wéyal compétition bi bay indi ndam li fii ci Sénégal.
Amin, incha Allahu rabbi, Ibu, amin, incha Allah muy.